Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, da leen ak jàmm ci xibaar. Xibaar li ci gën a fës, Soumboulou Bathily, ginnaaw bu mu defee woon benn vidéo di ci ñaawlu li nga xamante ni soble bi, prix soble bi toll na ko fii ci Sénégal, moom Soumboulou Bathily daal joxe na ci xalaatam di xam leen ni Macky Sall dafa fàttee askan bi nga xamante ni ñoom ñoo ko faloon, ndax saako soble buy dem bay jar 50 000, loolu métti na lool ci askan wi nga xamante ni ñoom ñoo koy consommé. Muy vidéo boo xamante ni Soumboulou Bathily moo ko defoon jëmale ko ci président de la République, di ñaawlu dundu gu cher gi fi mu toll nii, moom Soumboulou Bathily. Waaye nag ginnaaw vidéo boobu nag bëri na ay polémique lool, ñii di dem wax bay dugg ci vie privée kii di Soumboulou. Kin ci mujjee seetlu mu def vidéo, kii di moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom nag def na vidéo di attaqué kii di Soumboulou ba naan ko sa mag ji di Buru Bathily laa rus, waaye kon ma wax la lu ñaaw. Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag kàddu yu ñaaw yooyu mu yëkkati di ko teg ci Soumboulou, muy kàddu yu ñaaw yoo xamante ni Soumboulou moom dafa joxe xalaatam rek ci ni réew mi doxe, dundu gu cher gi. Yaakaar naa ni loolu moom ku ni sañ nga ci joxe sa xalaat, waaye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom dafa yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci kii di Soumboulou. Kii di Pendaw Guissé, artiste bi, moom mi ngi ñaawlu li nga xamante ni vidéo bi nga xam ne doon na circuler, femme boobu nga xam ni dañ koo takkaloon wujju, moom muy toj vitre jëkkër ji. Naka noonu tam ginnaaw bi gisaat nañ benn vidéo ñu naan jëkkër ji moo nekk noonu di toj li nga xamante ni, di yàq li nga xamante ni mooy meuble yi. Waaye kii di Pendaw Guissé moom mi ngi ñaawlu loolu, jàpp na ni daal wujju jërul loolu, wujju jërul nga yàq sa matériel yi jëkkër. Fële camp pénal, jigéen ñam fay fekk, buñ ko waxee ñoom li leen indi fii dafay jooy, ndax mi nga xam ne ni daal ñu ci bëri ci jigéen ñooñu, buñ koy waxee affaire yi fiiraange moo leen yóbbu foofu ca kasa bu camp pénal. Moom Pendaw Guissé daal mi nga xam le ni lii nga xamante ni jigéen gi def na ko ci vidéo bi doon circuler fan yi daal, jàpp na ni moom wujje jërul loolu, ndax wujje jërul ñaaw, bokk wër sa kepp la. Nabouja mi ngi attaqué li nga xamante ni mooy yenn ci site internet yi nga xamante ni dañu dëkk di ko bindal loo xamante ni du dëgg ci moom, di dugg ci vie privée di ko bindal information yoo xamante ni dëgguwul. Moom Nabouja mi ngi leen di menacer, di leen xam leen ni daal loolu bu dëkkul moom dafay porter plainte site yi nga xamante ni ñoom ñooy dëkk di ko bindal ay fausse information. Kéba Seck def na benn sortie fële ca ATV ginnaaw bu ñu koy invité woon ci télé boobu noonu. Moom Kéba Seck mi ngi attaqué kii di Wally Ballago Seck ak Mandiaye Seck ak Bambaly Seck. Ñoom daal nee na booy daal amuñu respect, xam leen ni ñoom Wally Ballago Seck daal amuñu kilifa te respecté wul ñi nga xamante ni ñooy seeni papa. Muy kàddu yi Kéba Seck.